Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram, daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bi di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bi di Mayeba moo ci baax lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.
Caa ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, comme ni ñu koy defee saa su ne, seen invité de la rédaction. Tey ñu daal di àndaat ak beneen doomu Kaolack di wéy ci turu Cheikh Omar Ba. Moom nag acteur politique la, waaye tamit nag dëkk fële ca fi nga xam ne moo di diwaanu Kabatoki. Foofee nag ay jafe-jafe yu métti métti daal dafay am. Loolu tamit bokk na sax ci li nga xamante ni war nañ ko waxtaanee. Suñ ci noppee tamit dinañ dugg ci wàllum politique bi. Moom la ñu fas yéene dalal tey suñu plateau. Cheikh Omar, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Kaolack Info TV.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul xuddatan min lisaani yafqahu qawli. Ñooy naan asalaamualeykum wa rahmatullah, di delloo nuyoo bi ñu nuyu ci dalal bi ñu dalal fii ci studio Kaolack Info. Di la nuyu, di nuyu sa collaborateur yëpp. Di nuyu tamit askan bi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan, surtout waa diaspora bi, parce que vraiment gis naa ne yéen a ngi def liggéey boo xamante ne diaspora bi ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax. Di nuyuwaale tamit waa réew mi, di nuyu tamit waa Kaolack bu baax a baax.
Casquette politique bi dañ koy yëkkati tegandeegum ko ne ci kanam tuuti dinañ ci dellusiwaat. Nga dëkk quartier bu ñu naan Kabatoki, mu nekk quartier bu rëy rëy ci diwaanu Kaolack. Muy mel ne yéen a ngi dund jafe-jafe ndox boobaak léegi war naa mat 5 fan.
Ëpp na 5 fan sax. Jafe-jafe ndox yi. Ndox mi ñoo ngi ko commencé dund depuis 2012. 2012, 2013, parce que ku nekk xam na ne géographie Kaolack ni mu bindoo. Dañoo dëkkee ci côté yoo xamante ne ni moom moo nekk quartier périphérique yi. Mu nekk tamit banlieue Kaolack. Mais Yàlla dogal na tey jii ci gox yi ñu dëkkee, parce que dafa ëmbaale ay quartiers yu bëri. Kabatoki la, Sing Sing, Ngaade, Samba Moussa, Fass, Daaru Ridwaan, yooyu yëpp même jafe-jafe bi la ñu am. Li ko indi nag mooy bu njëkk, avant population bi di yegg fi ñu yegg nii ak màggaayu dëkk bi. Boobu raccordement bi ñu am, forage Bousane moom moo ñu doon servir, mooy forage bi nekk Bousane. Mais jamono dox na dox goo xamante ne boo xoolee zone Sing Sing bi fu mu toll nii, zone industrielle la. Te ku wax industrie wax li nga xamante ne moom moo nekk lu ñu consommé ci ndox dafay bëri. Te boo xoolee tamit station yi fu mu toll nii, côté boobu dafa bëri. Foofu ba Kabatoki, li fa nekk ci ay station, nekk fa tamit ci ay entreprise dafa bëri. Ak population bi tamit nu ñu màggee, nga xamante ne fu mu toll nii daanaka Kaolack desatul fenn foo xamante ne am na espace lu dul côté boobu. Chaque jour da ngay gis ay dëkkaan yu bëri yoo xamante dañu tox si di ñëw côté boobu. Kon nag, comme ni koy Olof Njaay di waxee, ku yokku cere ku ne da ngaa war a dolli ñeex. Population bi dem nañ ba fu mu toll nii forage Bousane bi attanatut li nga xamante ne mooy population bi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee côté boobu. Te loolu c'est pas la première fois ñu di ko jooy. Man mii sama jëm bopp yoo am na loo ci xam. Chaque fois su may def communication, damay rappeler ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk les autorités pour ñu bàyyiwaat seen xel ci li nga xamante ni mooy problème mu ndox bi nga xamante ne ni quartier périphérique yi am nañ ko. Te ndox, ku nekk xam ne ne dundu doomu aadama dafa aju ci ndox. 70% yëpp ndox la. Parce que ku nekk boo xëyee, balaa ngaa def dara da nga laal ndox. Yaa xam jullit nga, yaa xam beneen diine nga nekk. Da nga jàpp, da nga sëlmu, da nga sangu, da nga def leneen ak leneen. Ñam yi nga xamante ni sax ñoo ngi koy jëfandikoo, li ci ëpp tamit ci gàncax gi ba ci li nga xamante ne mooy toggin bi, lépp ndox la. Kon ndox nag dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, te ndox kenn waru koo fooyee ci askan wi. Parce que askan wi bu ñuy sonn, nga gis jigéen ñoo xamante ne man parfois sama yaram dafay daw. Man mii di wax yow, sama soxna yenn saa yi man maay nekk ak moom di def li nga xamante ni presque noctambule laa koy tuddee. Damay toog ak moom ba 5 heures du matin ci ëtt kër gi pour mun koo garder rek, pour mun koo sécuriser, moom xelam dal ba muy xaar pour ndox mi mu ñëw. Te li ci gën a garaaw mooy ndox mi bu ñëwee 30 minutes lay diire, mu demaat yoonam. Te loolu nekkul ñëpp ñoo ko mën. Tey jii imaginer koo xamante ne am na robinet këram, Muy am problème boobu. Amaana ki nga xamante ne amul robinet këram day dem ci mbedd mi, ci robinet mbedd yi lay rootee. Kooku fan lay jëlee ndox? Vraiment affaire bi dafa nekk loo xamante ne nii cri de cœur la boo xamante ne population Kabatoki yépp ñoom ñoo koy naqarlu. Amul kenn koo xamante ne tey jii yaa ngi yeewoo Kabatoki nga am bànneex ci li nga xamante ne moom mooy ndox mi.
Depuis 2009 yaa ngi ko wax, yéen a ngi koy dund, mais jamono jii dafa gën a tar ndax koor la ñu ne. Dafa mel ne kon fi mu toll nii day gën a métti.
Xam nga ñun lu ñu waroon def yépp def nañ ko. Bind nañ. Alerté nañ, def nañ communication. Lépp loo xamante ni war nañ faa jaar ci côté administration, jaar nañ fa. Lépp loo xamante ni war nañ koo def alerte ci communication, def nañ ko. Rawatina nag weeru koor, mu nekk weer boo xamante ne weer bu sell la. Mu nekk weer boo xamante ni tam ku nekk xam ne ne coono da cee bëri. Wax dëgg Yàlla, ñun ñuy ñaan ñi nga xamante ni tey, man dama ne situation yi, man dama jàpp ne dafa dépassé sax li nga xamante ne mooy au niveau régional. Parce que lii, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk national fu mu toll ni nekk ay haute autorité, ñoom ñoo ci war a dugal seen loxo, ndoxu Kabatoki ñu régler situation bi mu féetee boor. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ leen di xaar, amul leneen loo xam ne lu ñu leen di xaar la. Te tamit beneen fàllu mooy doomu aadama bu xiif, kenn du ne ko maa ngi togg, da nga naan ko yekk naa, kaay lekk. Mais maa ngi togg, maa ngi togg, te li ngay togg gisuñu ko, dégguñu ko. Loolu su fekkee ne nit ñi dañoo bëgg a basé wu ci loolu, bu yàggee day indi ay frustration yoo xamante ne doo mun a xam sax, doo mun a natt sax maanaam naqar gi fu mu yàgg ci doomu aadama yi.
Waaw, kon da nga jàpp ne autorité yi dañ leen a tànqamlu boobu ba léegi?
Non, parce que man du ma wax loolu. Parce que ñoom it koo ci dem, dina dalal sa xel. Dina la wax ne ñoo ngi ci. Waaye affaire bi dafa dem ba dépassé leen, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure. Parce que ñoom it dafa am loo xamante ni état dafa am loo xamante ne ni dafa am hiérarchie. Kii fii lay commencé, fii lay yem. Keneen ki moom mooy jël leneen li pour mun koo remonter. Ki ñu ko remonter nag ba nga xamante ne moom moo yor cëggal guy gi, kooku moo war a def réaction.
Muy kan?
Mooy ñi nga xamante ne ay ministre ku yor Waaw, ministre bi nga xamante ne moo yor assainissement ak eau.
Hydraulique wala dara.
Kooku moom moo war a def réaction.
Nekk surtout doomu Kaolack.
Waaw, surtout nga nekk doomu Saalum. Nga dëkk maanaam Kër Madiabel gii. Nga xam maanaam Kaolack bu baax a baax, nga jàngee fi ba am bac. Kon tey jii boo déggee benn doomu Saalum boobu bëtam xonq ci mbirum ndox, war nga cee mën a xar sa tànk tubéy ba loolu maanaam mu mun a sotti. Man fu mu toll nii, autorités yi nekk fii au niveau régional, amul kenn koo xamante ne dinaa ko ci ŋàññi, parce que ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi dalal xelu askan wi. Mais problème bi mooy au niveau du ministère de l'eau, ñoom seen bopp ñoo war a jël li nga xamante ne mooy seen i responsabilité, dimbale askan wi pour ñu mën a am accès au l'eau potable. Parce que loolu c'est le minimum, lu mënta ñàkk la. Te tey ñoo ngi ci 21e siècle. Ñuy wax ne fu mu toll ni émergence, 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 président Macky Sall ak li mu def ci émergence li yëpp, mais vraiment man dama jàpp ne am na ay saboteurs yoo xamante ne président war naa wax ak ñoom. Surtout ki nga xamante ne moom moo nekk ministre de l'eau, muy Serigne Mbaye Thiam. Man moom kese moom laay indexé fu mu toll nii, amul keneen ku may indexé, parce que moom tey ji benn 24 heures bu ci xaroon tànk tubéyam, man jàpp naa ne balaa 15 jours wala un mois situation Kabatoki day réglé. Ak banlieue bi yëpp.
Comme ni nga ko waxee, Kabatoki dafa mel ne bu weesoo ndox mi tamit am na yeneen jafe-jafe yu fa nekk, parce que Kabatoki moom mën nañu wax ne kon yaramu màgget la, foo laal léppay métti.
Bon, Kabatoki waxuma la yaram màgget, mais yaram kuy sukaraat la. Côté boo laal fu mu toll nii, côté boo laal, mun nañ wax ne bu fekkoon ne jëmm doomu aadama la, côté boo laal rek kooku mun na faa jaaree faatu. Waaw, parce que situation yi dafa garaaw, parce que ñun Kabatoki, ñun lu ñu am mooy Sonacos. Ñun ñii ceebu Sonacos moom la ñu ngéntee, diwlinu Sonacos moom la ñuy ngéntee, xaalisu Sonacos moom la ñuy ngéntee, comme ni koy mbëri di waxee. Ñun Sonacos moo nekk sunu ndam. Kon tey suñ demee ba Sonacos nekk benn carcasse boo xamante ne daanaka dañ naan lii ay cimetière la. Kon loolu vraiment ñun it loolu en tant que ay jeunes responsables, loolu dañ ciy alerter ñi nga xamante ne mooy autorité pour ñu gën a bàyyi xel ci Sonacos, parce que li mun a employé ci jeune kenn xamul nu mu toll. Kon nag boîte bu toll noonu, bu fekkee ne dem nañ ba gis maanaam muy dee, dem ba presque cimetière la, kon yow da ngay jàpp ne vraiment ñun amatuñ yaakaar. Jeunes yi amatuñ yaakaar. Kabatoki population jeune ñoo fa nekk. Li xew barki démb, amul kenn koo xamante ne nii da nga ciy ànd, mais situation oblige la, parce que jeunes yi tamit, wax dëgg Yàlla, mënoo leen calmer pendant des années. Dafa am loo xamante ne trop c'est trop. Moor yi tamit bëri. Mu nekk route nationale numéro 1 boo xamante ni oto yi nu leen neex la ñu dawee. Ñu am suñu dëkkandoo yoo xamante ni tout récemment lañ nekk ak ñun, muy Sibassor. Yor seen commune bopp, amay duudaan, nga dem Gandiaye amay duudaan. Kon.
Kon tey Kabatoki, boo bëggee taxaw nga ne Kabatoki route nationale numéro 1 la nekk, dafa nekk ci li nga xamante ni moom moo nekk accès boo xamante ne warul am dos d'âne, te ñu gis ko Sing Sing, gis ko Sibassor, gis ko Gandiaye, Kabatoki nit ñi di dee comme weñ. Loolu tamit beneen problème la boo xamante ne autorités yi war nañ cee defar seen dos d'âne yi daar daar, ñu régler situation Kabatoki ci côté boobu, côté accident yi mun a wàññeeku.
Mais tey Kabatoki, comme ni ma koy waxee, benn instant bu amee, est-ce que tamit duñ pointer doigt yéen ñi nga xam ne ni politiciens yi fa dëkk? Parce que déjà yow politicien nga, yaa ngi politique, am nga leader booy àndal aussi, ñi ngi fa gis ay Pape Demba Bitèye ak yooyu. Kon boobu ba léegi lu tax situation bi mënut a régler te ngeen nekk ay porteur de voix, nekk tamit ñoo xamante ni seen voix mën na jóg ba yegg ci kaw?
Sëñ Fallou, man dëkku dénk guñ ma benn ndombal tànk bu mag. Je suis un responsable jeune boo xamante ni lépp lu may def, ci sama propre moyen laa koy defee. Amul benn yoon boo xamante ni état jël na mbir dénk ma ko pour ma mun cee dimbali population. Li may def akus ñëw, ci sama ndimbalu bopp laa koy defee. Ñi nga xamante ni président Macky Sall jox na leen ay ndombal tànk, jox leen presque asamaan ak suuf, ñu yor li nga xamante ni moom moo nekk les moyens de l'état, ñooñu ñoo war a def ay réaction. Te man mii di wax ak yow, def naa ay déplacement ay yoon yoon, dem alerter, wax leen. Man li ma mën mooy wax. Li ci des nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la président jox ay moyens, ñoom ñoo war a xar seen tànk tubéy ci population bi pour jàppale leen. Man loolu laa gëm. Président Macky Sall, man ñi koy nax ci boppam, man loolu daf man dam loolu daf may feebar. Parce que li gën a doy waar mooy président Macky Sall su la joxee ay directives ne la defal nangam ak nangam, bu wonee ginnaaw nga nekk ca la la neex. Man loolu jàpp ma ne ku mel noonu da ngay jàppale président Macky Sall, parce que jàppale président Macky Sall weesuwut nga xool askan wi fuy métti ci ñoom, nga jàppale leen foofu. Te loolu la lay président Macky Sall di doye, loolu la lay askan wi di doye.
Muy ñan?
Soo non bëri na, du ma fi lim tur. Fallou, man dama dul defal kenn buzz. Du ma defal kenn benn communication, sama làmmiñ bu barkeel bi ma la koy jox, du ma ko def. Mais xam nañ seen bopp. Président Macky Sall nag ba moo war a tracé waat, battre waat carte gi, xool ñi nga xamante ne ñoo ngi koy liggéeyal, mu jàppale leen. Ñi nga xamante ni dañoo nekk di ko nax, mu jël leen placé leen ne leen. Man loolu laa gëm. Parce que man président Macky Sall laa àndal, APR laa àndal, membre fondateur laa, mais li ma gëm mooy avant tout d'abord man population bi laa àndal. Population bi li ñu xeex suba ba ngoon jot, parce que man avant tout man ci population bi laa bokk. Lu may nekk acteur politique yëpp, mais avant tout population bi laa bokk. Nekk Kaolack quoi. Nekk doomu Kabatoki, su ma gisee loo xamante ni c'est anormal, dama koy dénoncer jusqu'à dernière énergie. Comme ni ko ñëpp di defee, noonu laa koy defee. Man gawma politique rek nga far ci mbir, nga ne da ngay takk say bët wala da ngay muur say nopp ba doo wax li nga xamante ne mooy problème mu population. Man gëwma loolu. Li ma gëm moo nekk politique suñ koy def, développement moo tax ñu di ko def. Politique suñ koy def, jàppale suñu askan moo ci war a jiitu. Politique suñ koy def mooy xool li nga xamante ne ay manquement la, ñu jéem a xool nu ñu régler situation yi. Mais politique bu fekkee ne gundaanaat kese moo la tax di ko def, yor ay 4x4, yor téeméeru garde corps ak juróom-ñaar, ti tëdd Ndakaaru pendant 6 mois, boo ñëwee Kaolack benn weekend ngay ñëw, te soo ñëwee kenn du la mën a gis. Kooku jàpp naa ne waruñ la amoo sax li nga xamante ni tey ji prérogative la pour population bi di la dénk dara.
Wax nga ko sànq, mu mel ne Kabatoki jafe-jafe yi bëri nañu, waaye courant de xanaa war na faa mën a doy.
Non, courant moom, loolu moom Sénégal moom kenn jooyatu ko fu mu toll nii. Parce que depuis bi président Macky Sall ñëwee accéder au pouvoir 2012 ak léegi, kenn jooyatul mbirum courant ci réew mi. Loolu nag grâce Macky Sall la, nañ ko gërëmee président Macky Sall. Man mbirum courant bi ak tali yu bëri ci réew mi ak forage yu bëri ci réew mi yi nga xamante ne am na ci gox goxaat yi nekk ci biir réew mi, président Macky Sall lañ koy remercier. Parce que moom moo nekk le visionnaire, moom moo yor projet yi, moom moo am li nga xamante ni moom moo nekk bailleur yi pour ñu ñëw ñu financer. Waaw.
Jamono ji askanu Kabatoki lan la ñuy xaar exactement ci maire bu bees bu Kaolack?
Waaw, maire bi li ñuy xaar ci moom bëri na. Mooy considération d'abord. Parce que quartier périphérique lañ nekk, mais quartier bu gën a mag la tey jii ci Kaolack. Boo xoolee population bu fay yeewoo, rare na nga dugg ci 47 quartiers yi nekk Kaolack nga gis ko foofu. Développement bi nekk foofu tamit rare na fu mu toll ni nga gis ko ci yeneen quartiers yi. Kon nag considération bi ñuy xaar mooy maire bi mu remplacé, manque de considération bu mu amoon ci ñun, kii na am considération boobu ci ñun. Waaw, parce que Non, loolu man wax naa ko yow ay plateau yu dul jeex, Fallou.
Kon ki fi jógee dafa ñàkkoon considération.
Yaa ngi fàttaliku, man toog naa fi ay plateau yu dul jeex, ma ne ñàkk considération weesuwul tey jii nga am ay pëlu mbalit, nga am ay partenaires yoo xamante ne en étranger lañ jógee, jox la ay pëlu mbalit plus de 100 et quelques, amul benn pëlu mbalit boo xamante ne moo ngi doon yeewoo Kabatoki. Grâce à UCG nag ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Waaw, Cheikh Omar, ñu gisoon la ngay ànd ak Mouhamed Ndiaye Rahma, yaa ngi ànd ak moom ba léegi wala?
Waaw, Mouhamed Ndiaye Rahma collaboration lañ def, te ba tey jii ñooy ànd ci partenariat boobu. Amul benn yoon boo xamante ne nii jóge naa fa wala leneen ak leneen xew na fa. Man li may wax rek ci politique, li ma gëm Moo nekk su ma nekkee ci mbir, nekk naa ci heure bu ma ko bàyyee. Yéen journalistes yi laay woo ne leen ki ma àndaloon àndatuma ak moom, diw laay àndal. Man nag, avant tout, président Macky Sall laa gëm. APR laa gëm. Keneen koo xamante ne nii au niveau local maa ngi ànd ak yow, partenariat la ñu liggéey. Parce que man, je suis un responsable, membre fondateur du parti bi. Am na ci loo xamante ne en tant que jeune responsable, man du ma ko def, du ma dem ci kenn ma naan la maa ngi sey, xalaatuma ko. Li may def moo nekk ñu def collaboration, ku ci nekk di gis boppam ci li nga xamante ne mooy ànd bi ñu ànd. Loolu laa gëm te noonu laay doxee.
Moundiaye Rahma mu daal di perte élection yi, ni mu ko perte, yaakaar naa ñëpp xam nañu ko. Mu weesu teg ci ay diir, Macky Sall laat koy jox li nga xam ne moo di ministre conseiller. Nan nga dundee loolu? Nan nga ko gisee?
Waaw, avant tout d'abord may remercier son excellence président Macky Sall ci nomination bi mu ko jox. Parce que mérite la, du sens, mérite la. Parce que koo xamante ne nii social suñ koy wax ci biir parti bi, suñ koy wax ci coalition bi au niveau régional ak leader bu mu munti doon. Ci site internet laay waxee. Amul kenn koo xamante ne dab nga Mour Ndiaye ci loolu. Mu yàgg a sonal président Macky Sall, fu ci nekk mu représenté fa président Macky Sall. Ñi meroon, ñi geddoon, ñu tayaloon, ñi nga xamante ne dem nañ sax ba gisatuñu politique, Mour Ndiaye Rahma fexe na ba dem récupérer leen, indiwaat leen ci ëtt bi nga xamante ne mooy ëtt président Macky Sall. Kon kooku bu ko président nommé ministre près du président de la République, def ko conseiller ba pare jox ko li nga xamante ne mooy le foyer religieux. Kon kooku dañ koy wax ne wax dëgg Yàlla delloo na mbattu ci ndaalal. Te son excellence Mouhamed Ndiaye Rahma nekk na koo xamante ne su amutoon au niveau région de Kaolack, kon ñun Kaolack waaye ñun ñëpp dañu am problème. Parce que ñii nga xamante ni président jox na leen dombal tànk depuis 2012 jusqu'à notre jour, mais lan lañ defal Kaolack waay? Bëri na fi. Macky Sall bu mu accéder au pouvoir ak léegi, ñaata Kaolack waa la nommé? Amul kenn koo xamante ne yaa ngi koy sentir comme ni ngay sentir Mouhamed Ndiaye Rahma. Kon nag ku mel noonu suñ ko amee, ñun dañ koy sagoo, dañ koy tiitaroo, dañ koy jàpp, dañ koy jàppale. Te loolu moo tax ñu ànd ak moom. Élection locale yi nag, Yàlla dogal na bi muy am ñun fekkuñu fi, dafa fekk ñu dem en étranger. Demoon tamit ci mission boo xamante ni demaluñ suñu réew kese, mais Afrique lañ porté woon drapeau Afrique pour dem représenter ko au niveau international. Loolu moo taxoon élection locale yi fekkuñu fi. Mais li fi doon déroulé yëpp gis nañ ñu mu demee. Te adduna bi dafa toll ci monde boo xamante ne monde digital la. Benn affaire boo ko defee une minute, adduna bi yëpp ñoo koy yëg. Te li fi doon am ñun xam nañ ñu mu demee. Problème yi ci am ba tey jii jëlul ndam li ci élection locale yi, xam nañ ñu mu demee.
Gars yi ñu ne vote sanction la, ndax da ngay ànd nga ci?
Loolu am na. Parce que li la koy won mooy man avant ma fee quitté, man maa ngi fi quitté le 24 novembre. Avant ma fee quitté, président Macky Sall bi mu tànnee ñi nga xamante ne mooy tête de liste communale ak départementale. Mais am na ay responsable APR yoo xamante ne dañoo génn carrément wane ne li président def ànduñu ci. Di taal ay pono ba seen xale ñu arrêté leen, yóbbu leen au niveau commissariat central. Ñu defaat ay point de presse yoo xamante ni yéen journalistes yi yéen a ngi fa woon, ñu ne li président soit bi mu def ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, te dinañ sanctionné. Ñoom ñoo ko wax. Vidéo yaa ngi fi, nekkul loo xam ne lu ma créé la. Ñoom ñoo ko wax. Kon bu ñu demee ba situation yi demee nii, kon dañuy jàpp ne ñoom li ñu waxoon moom lañ def. Te ñoom dañoo fàtte. Ñoom en 2014 bi nga xamante ne ni président tànn na leen. Mais boobu coalition bi ak parti bi xamuñ leen woon. Te am na ci ñoo xamante ne ànduñu woon ci choix boobu noonu, mais dañoo boole lu leen neex ak lu leen naqar, ñu ne comme président moom moo def choix am. Ne dañu boole lu ñu neex ak lu ñu naqar, ñun ñëpp ñu dem en masse, ñu muyele mayo ba Yàlla def tey ji ñu amoon résultat boobu noonu. Kon nag ñi nga xamante ne lebaloon nañ la loolu, su président defaatee choix ci ñeneen, war ngaa delloo naar bi xoromam. Te tamit nga respecté li nga xamante ne mooy discipline nu parti, respecté président Macky Sall. Mais li am fii Kaolack, man wax naa ko président tout récemment bi ñu mayee audience, bi mu fi ñëwee, bi mu jógee Daaka. Dama ne président, lii nga xamante ni am na Kaolack, bu deful sanction, élection législative yi ñu jëm nii, li amoon mooy amaat. Parce que day nekk loo xamante ne kër sax boo ko jiitee, bu fekkee ni dafa def njuumte, da nga koo war a corriger. Boo ko corriger wul, keneen da koy def, te su boobaa doo am lay ci moom.
Justement, élection législative yi nga xam ne moom lañ jëm, ñu gis fan yi passé ci benn hôtel de la place, responsable Benno Bokk Yaakaar région Kaolack yëpp génne lu ëpp 100 000 parrainage. Mel na ci bis boobu mbir daal fay xew, mbir mu fa xew mooy ay kàddu yoo xam ne jug na fa ne nañ jox li nga xam ne moo di.
Non, Fallou, Fallou, balaa nga avancer sax, gis nga 100 000 parrainage yooyu noonu.
Waaw.
Ndax président Macky Sall la.
Déet waay.
Xam nga lu dama wax la ko. Li ma lay wax ni dama koy démontrer. Yow munoo ne yow coalition Benno Bokk Yaakaar au niveau de la commune de Kaolack, 13 000 voix nga am. Boo demee au niveau de départemental, yaa ngi am plus de 23 xaw ma 26 mille voix. Nga dajale région bi. Soo dajalee région bi, li ñu am ci région bi yëpp, yow motul. Yow boo xoolee motul sax Cent nangam mille voix. Yow nga jékki-jékki nga bugg a wax ne parrainage bii nii ak maanaam ni ñu ko pëtëm pëtëmee nii. Ni dañ ko pëtëm pëtëmee.
Ah, à l'espace de 10 jours.
Non, maanaam dañ ko pëtëm pëtëmee. Li ci am laal moom laa lay wax. Man politique bi may def, man nekkuma di raay raayal ak di kii. Man damay sauver président Macky Sall. Parce que man damay alerter. Même élection locale yi, avant ñoo def lii, man alerter woon naa. Kon lii tamit damay alerter, nañ bàyyi maanaam di sëlëm président Macky Sall. Yooyu jékki-jékki dajale rek ne am nga 100 000 voix, 100 000 parrain. 100 000 parrain day noonu. 100 000 parrain du noonu. Lu kooku dafa laaj liggéey bu sérieux, dafa laaj liggéey boo xamante ne ni da ngay dugg ci askan wi, wàccee sa bopp comme président ni mu leen koy waxee chaque jour, ñu wàññi seen garde corps yi, wàññi li nga xamante ni mooy ñàkk wuyu nit ñi téléphone, wàññi li nga xamante ne mooy tëju seen biir kër yi, bañ a wax ak askan wi. Mais mënoo di yow bu ñu ne responsable politique nga, yow boo ñëwee, yow yaa yow nga garder sa poche, garder sa oto, garder sa kër, nga ne nit ñi yow lañ àndal. Loolu amul fenn fàllu, nit ñi ñàkkuñ fayda. Te président chaque jour mu wax leen ko à la réunion, nañ wàccaat ci biir nit ñi, wàccee seen bopp, xam ne ay doomu aadama lañ. Fii koo fi gis rek, bés dina jot ñu ne la ex. Mais kon tey boo xamee loolu, am na ci loo xamante nii da nga koo war a doxal. War a jege population bi, war a wax ak ñoom, jàppale leen ci seen i jafe-jafe, parce que li nga yor moomoo ko, dañ la koo dénk. Te soo leen ko joxul, yaa ngi koy def feneen. Li la président jox nag, askan wi boolu président Macky Sall ba mu natt ci moom ci li ñu ko dénk, mu dénk la ci, war nga cee delloo njukkal askan wi. Man foofu laa leen di xaar.
Waaw, keroog mu mel ne moom laa doon jëm sànq, jeunes yi ñuy fustigé ne joxuñ leen kàddu ci mbir mi. Ba tax sax am na benn leader bu ci yëkkati ay kàddu ba am ñu ko ñaawlu ci jeunes yi ne warootoon waxee noonu. Yaakaar naa ne jot nga ci information boobu.
Man maa nga fa woon.
Jeex na.
Man parti bi duñ ma nettali dara. Yàlla dogal na loolu, maa ngi sant Yàlla ci loolu, Yàlla na yokk, Yàlla gën maa suturaal ci loolu. Même président bi mu ñu mayee audience, nombre de orateurs yi ñu fa jël, ñëpp diggante màgget ak mag ñoo fa ne. Amul benn jeune bu ñu fa jox kàddu, te loolu tam jàpp naa ne erreur la. Bu fekkee ne dañ ne population bi ñu am Sénégal, 77 % yëpp ay jeunes lañ, moins de 35 ans lañ. Ñu xool élection yi ñu génn nii, locales yi ñu génn nii, ñi ci ëpp nombre de votants yi ay jeunes lañ. Nga gis sanction yi nga xamante ne sanctionné nañ ko Benno Bokk Yaakaar. Loolu waroon naa rek mun a ubbi seen bopp yi, ubbi seen xel yi, ba nga xamante ne lépp lu ñuy defati, jeunes yi lañ ciy jiital. Mais quand tey ji yow ay màgget yoo xamante ni depuis jamonoy Senghor ba léegi ñooñu ñooy communiquer. Mais ñooñu, est-ce que yow mi sëñ Fallou, yow mi nga xamante ne en tant que jeune, ñooñu mun nañ def communication boo xamante ne mun na laa convaincre? Parce que xamatuñ maanaam jamono fu mu toll.
Kon daal ànd nga ci kàddu Yaay Fatou Diagne yi.
Yaa Fatou Diagne man la waxal. Man avant Yaa Fatou Diagne di wax, man bokk naa ci jeunes yu taxawoon ci porte bi ne dañu ubbi porte bi par force, ñun jeunes yi dañu bokk. Parce que li gën a garaaw mooy dañoo ñëw ñu ne ñun duñ dugg. Ñoom ñu tëju. Boo waxee ñu naan ay directeur diw la ñu dugal ak ay député, ay nangam ak ñooñu, dañoo gën a nekk ay responsable. Ñun ñu nekk homme de terrain di yeewu ak population bi, mosuñ daw kaw la. Yow nga bëgg a président Macky Sall yónnee fi Moustapha Niasse, ñu naan dañu tànn di infiltrer, naan diw ak diw la ñu dugal. Loolu moo fi dul amee. Te ñun dañoo pare pour lépp nag ci loolu. Loolu moom désormais dootu fi am. Te beneen bi mooy élection législative yi nii ñu jëm nii. Man je suis candidat déclaré. Je suis candidat déclaré, aw ma lu ma ciy deltu ginnaaw. Parce que dafa jot ñun ñi nga xamante ni depuis 2009 ba léegi ñoo ci parti bi. Pendant 14 ans ñuy daw seen ginnaaw, ñoom mag yi, lépp loo xamante ni tànn nañ leen ko, ñu jàppale leen yoon la, ñoom ñu delloo ñu ñun suñu njukkal.
Cheikh Omar, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, kàddu yu mujj yi.
Waaw, xanaa di gërëmaat Yàlla rek, di wax ne maa ngi nuyuwaat bu baax a baax sama mbokku diaspora yi. Parce que vraiment dañu seetaan lu bëree bëree bëri bëri Kaolack Info. Man xam naa ci dara parce que bi ma nekkee ak ñoom, bëri na ci ñoo xamante ne dama doon daje ak ñoom, ñuy waxtaan ci lu bëri ci Kaolack, surtout doomu Saalum yi nga xamante ñoo ngi ci àll bi.
Mu nekkoon ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Ba, man mooy amoon tey nag plaisir dalal ko ci suñu plateau ka invité de la rédaction fii ci Kaolack Info TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su ne, di leen bégee, di leen jox dig daje rek ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ak beneen invité.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram? Daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bii di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bii di Mayeba moo ci baax lool.
Lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.